Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Ashura, foog mu wax leen dara ci Ashura. Tam xarit bés la boo xam ne bu rëy la, ndax Aadama ci lañ ko nangul tuub, yonent Yàlla Noox ci la gaalam nga teer, Muusa ci la labal Firawna. Tombeek bés bi, kon loolu rëy na. Wante nag dara nekku ci sunna yi nuy def noonu bokk ci. Xam nga loolu xam-xam la, nga xam ko. Cere yi, nag yi, yàpp yi, xumbeen bi ak mbégte bi xaraam bokk ci. Lu tax? 9 fan ci Ashura ci la Maawiya, Yazid ibnu Maawiya, to neexal jabar ji Asan ji kuñ naan Jaadata, mu def tooke ca reeru tam xarit ba, mu lekk ko, dee ci guddi gi, ñu yeewu suuli ko Baqiya. Looluy Tasu'a, reer baa ngoog. Loolu boobu kenn war koo rey. Ashura muy fukkeel ba, ci la ñu nax Ousseynou ba génnee ko Makka, mu dem Irak, ñu kar ko ci yoon wa ñi mu àndal, rey ko, rey ahlul bayteeg famille yonent bi ak ñi mu àndoon yépp, ñu faagagal leen ba dara desu ci lu mooy benn jigéen, Zeynabu ku ndaw, ak Ali bu ndaw boo xam ne dafa xaw a feebar, mooy Zeynul Abidin. Kon loolu mooy bésab tey, muy Ashura. Ma jàpp nag ne ab jullit bu gëm Yàlla te gëm yonent bi, gëm famille yonent bi, waroo bég ci bés bi ñu faagaagal waa kër yonent bi. Kon du bésam mbégte. Wax naa ko ci rajo bi ay yu at mu nekk, dama koy baamtu, waxal leen lu mooy Karbala, waaye nit ñi dañuy dëgër bopp te bëgg lu xumb, waaye du mbégte, du bés bu ñuy bég. Ñi sant Sekk nag ak njóobeen yeeg jaween yeeg njaayeen yi, ñoom dañuy occasionné pour reer, neexal reer bi, mais loolu amul benn solo. Li wóor daal mooy boo xamee li ci xew, doo ko fàttaliku di ci bànneexu. Boo ci fàttaliku da ngay naqarlu, ndax ci lañuy rey Ousseynou ak famille yonent bi yépp, jeex leen ci kaw suuf ba nga xam ne desu fi lu mooy benn bu jigéen Zeynabu ak Ali bu ndaw, ñëpp ñu rey leen. Dagga boppi Ousseynou bi, yenoo ko Bagdad, yóbbu ko Damas Saam. Mi ngi ko yóbboo Damas, jox ko Yazid ibn Muawiya, mu dal di jël bopp bi, foofu lañ ko suul. Guddi googu nag ci la Yazid décrété feet ak bànneex, xale yi war fas yi, berkele yi, baxla yi, mbaam yi, takk jóolooli yi, di sànni pétard yi, di bég naan famille yonent bi jeex na ci kaw suuf. Loolu mooy reer bi. Kon reer bi fu mu tegu benn. Ñaareel bi, ku ne xam na ne loolu yëpp gannaaw yonent bi la, gannaaw yonent bi, gannaaw Babacar, gannaaw Ousmane, gannaaw Ali, gannaaw Muawiya, ba ci Yazid, juróom benni xalifa ci la màggal guddi googu ci ay reer ak ay xum-xumbeen ci la xew, parce que dañ doon bëggee waa famille yonent bi jeex na ci kaw suuf, ñu su waar mbaam yi nag di sànni pétard yi ci guddi googu. Loolu nag boroom xam-xam ak bindkat yi jamono hante ak buur boobu te ragal ko, ñu bind ci naan lii baax na, nangam nangam, feni kese. Lépp liñ ci digle amut. Lay benn xadis wéru ci lu may koor. Yonent bi daana ko woor, te loolu moo jiitu xew-xew boobu. Dafa ñëw Madina, fekk yahud yi di woor. Mu ne: "Lu ngeen di woor?" Ñu ne: "Fukkeeli fan bii ci la Muusa labal Firawna ci baaru Xalzum, bu dig delsee ñu màggal ko." Mu ne: "Maa leen ci gën a ay, ndax sama collègue yonent la, kon may dama koy woor."
Saaba yi ne ko fukkeel bi yahud yi dañ koy woor, lu tax ñun ñu di ko woor? Mu ne bu déwénee ñu woor juróom-ñeenteel bi. Yàlla dogal déwén fekk fi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu moo tax ñu ne la mébétoon muy tasia, muy démb, woor ko sunna la ndax mébét na ko. Tey jii woor ko sunna la ndax defoon na ko. Pas plus. Cere yeeg nag yi yëpp nu noonu la rek. Xam nga ñun ay ceddo lañ, ay tuubeen lan lu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. Ñu ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf. Di julli ci sunu sang bu tedd ba, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti xewalam ak yërmandeem ak muccam ca moom, defal ko waa këram ak ay soxaabaam ak képp ku topp njubam ba ila yawmi diin. Di sant Yàlla tabaraka wa taala ci fekkee jataay bu mel nii, muy jataay boo xam ne dañ ciy fàttali wante sunu wàllu diine. Mu bokk ci li ñuy tuddee majalisu dhikr, bokk ci jataay yi gën ci kaw suuf. Nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala dafay yebal ay malaayika ñuy wër ci kaw suuf, di wër jataay yu mel noonu. Buñ ñëwee ci jataay yooyu itam, ñoom malaaka yi dañ leen di peek ak seeni laaf. Yàlla subhanahu wa taala wàccee fa sakina ak dal, ba pare muur leen ak yërmandeem. Te malaaka yi bu ñu delluwaatee ci seen borom, seen borom da leen di laaj fan ngeen jógee, te moo leen gën a xam. Ñu xamal ko ne ko ñu ngi bàyyeekoo ci say jaam yoo xam ne ñu ngi toog di la tudd ak di la fàttaliku. Borom bi tabaraka wa taala laaj leen: sama jaam ñooñu moom, lan la ñuy ñaan pour am ko? Ñu ne ko ñoom de aljana la ñuy ñaan. Mu ne ndax ñoom dañoo gis aljana? Malaaka yi ne ko déedéet. Mu ne fa kay fa kon buñ ko gisoon? Ñu ne buñ ko gisoon kon doon nañ gën a tar ñaan gi ñu koy ñaan. Mu laaj leen: sama jaam yooyu lan la ñuy muslu? Ñu ne ko safara. Mu ne ma ndax ñoom dañoo gis safara? Malaaka yi ne ko déedéet. Mu ne kon fa kay fa buñ gisoon safara? Dal di wax ne seede leen ne sama jaam ñooñu jéggal naa leen. Nee nañu malaaka yi ne ko am na ko fa jaar koo xam ne de moom waxtaan wa taxu ko woon a jóg wala jataay ba taxu ko woon a jóg, waaye daa ñëw rek romb fa toog. Borom bi tabaraka wa taala ne kooku sax bokk na ci ñi ma jéggalaale, ndax loolu jataay la boo xam ne ku toog ak ñoom doo texe wadi. Yal na ci Yàlla boole sunu jataay bi. Ñu war a fàttaliwante ci tomb bu am solo boo xam ne ñëw na ci waxtuum, mooy Ashura bayna sunnati wal bidaa. Muy Ashura. Ashura buñ ko waxee, ñun moom la ñuy faral di wax tam xarit, waaye mooy fukkeelu fan ci weeru tam xarit. Ashura moomu lan moo ci sunna ak lan moo ci bidaa? Waxtaan bi dinañ ko séddale rek ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy lan mooy Ashura ci boppam, ñaareel bi mooy lan moo ci sunna, ñetteel bi mooy liñ ci sos nga xam ne moom ginnaaw gi lañ ko ci sos, bokkul ci, maanaam lan moo ci ay bidaa. Tomb bu njëkk bi mooy lan mooy Ashura. Comme niñ ko waxee, Ashura baat bi ci boppam dañ koo xaree ci ashro wala ashir, mooy 10, mooy 10 ci weer wi ñuy tuddee al muharram. Muharram moomu mooy premier mois ci année jullit ñi. Année jullit ñi, mois bi ci njëkk mooy muharram. Muharram nag fukkeelu fan ba moom la ñuy tuddee Ashura, moom la ñuy tuddee Ashura, comme ni ñëwee ci xadiisu Abi Hurayra. Ashura moomu nag, kon xam nañ ne mooy fukkeelu fan ci weeru tam xarit. Lan la ci Sunna jàngale lan moo ci sunna. Li ciy sunna mooy woor, woor moo ci sunna. Loolu bari na ay xadis yu koy tegtale. Waaye koor googu itam nag koor gu yàgg la goo xam ne bal sax nekkul ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee la commencé, waaye atta ñi jiitu woon sax am na ñoo xam ne daan nañ ko woor, comme ni ñëwee ci ay xadis. Xadis sunu yaa Aïcha radiyallahu anha day wax ne jaahiliya muy waa Qurayshin ña nekkoon Màkka te doonuñu woon ay jullit, ay yéeféer lañ woon, dañ daan woor bisu Ashura. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan woor ca Màkk. Kon loolu dalay xamal ne kon woor gi jiitu woon na, ndax yéeféer yi ñoom gëmuñu woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais teewul lañ ko daan woor. Bal mooy bis bi nga xam ne ci lañ daan woddu kaaba gi, bu ñëwaan ci la ñuy woddu kaaba gi. Al imaamul Qurtubi ci al Mufhim day wax ne xëy na ñoom woor giñ ko doon woor mën naa am dañ koo jëlee ca desitu diine Ibrahima. Xam nga ne waa Màkk Ibrahima, xam nga ne moom ak doomam Isma wala boog moom ak soxnaam ñoo sañ ci Màkk, Haajara njabootam nekkoon Màkk. Waaye ñu dem ab jëmmi jamono am koo xam ne moom moo dem ci yeneen dëkk ya Yaman, gis fa ab xërëm, jëlee ko fa indi Màkk, looloo dugal Màkk xërëm. Ñu dem ba xërëm nga far ëpp doole, ndax xërëm ak lislaam mënuñoo ànd. Waaye teewul am na jeexitu diine Ibrahima yuñ conservé woon téye ko. Al Qurtubi al Mufhim ci al Mufhim muy Qurtubi Abul Abbas bokk la Qurtubi borom tafsir, mu ne xëy na kon ñoom woor giñ doon woor Ashura ñoom yéeféer yooyu waa Quraysh xëy na mooy kon daa bokkoon ci li desoon ci diine Ibrahima, xëy na, allahu a'lam. Kon doon nañ ko woor ca Màkk, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko woor. Bi mu ñëwee Madina nag moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu fekkaat yahuud yi di ko woor, muy juif yi. Mu laaj leen, yéen bis bi ngeen di woor lu tax ngeen koy woor? Ñu ne ko bis bi ci la Yàlla labal Firawna musal ci Muusa, Muusa woor ko ngir sant Yàlla, ñu itam ñu koy woor. Kon foofu xadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam weddi wut leen, da leen a saxal ci lañ wax. Kon foofu itam di wane ne kon Muusa woor na ko, waaye ña gëmoon diine Muusa ànd na moom itam dañoo continué di ko woor, ba yahudi ñoom itam di ko woor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen ñun ñoo leen gën a yeey ci Muusa, ba pare wane ne kon nañ ko woor. Kon xadis boobu da ngay yëg ne nekkul ne kon foofu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam commencé woor Ashura, waaye borom xam-xam yi ñu ne foofu li tax mu laaj ko yahudi ak wax-wax ji mu wax mooy daf leen a bëggoon a miinal boppam, dafa bëggoon ñeme ñu ñeme ko pour mu mën leen a xemem loolu lislaam ñu ñëw dugg ci. Mu ne leen ñun ñoo leen gën a yey ci Musa, waaw, ndax borom bi sax nee na inna awla naasi bi Ibrahima lalladina tabauhu wa hadha annabiyu walladina amanu. Yàlla nee na ñi gën a yey ci Ibrahima mooy ña ko toppoon ak yonentu bi mu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ñi gëm. Kon ñi gëm ñoo gën a yey, ndax ñoom ñoo doon ay jullit tey. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ne leen kon ñun ñoo leen gën a yey ci Musa, mu continuer di ko woor. Ba pare nag wax ci itam ay ngëneel, bal sax yenn borom xam-xam yi dañuy wax ne booba moo doon kooru farata, maanaam mooy koor gi nga xam ne dañ koo farataaloon, ba parce que booba weeru koor wàccagul, farataalaguñ weeru koor. Ñu mu continuer moom di ko woor, mu doon kooru farata. Bi weeru koor wàccee nag ñu dal di koy, waaleykum salaam wa rahmatullah, bi weeru koor wàccee nag ñu dal di koy dindee ca farata ga yóbbu ko ci sunna wala nga ne lu ñu sopp. Moo tax al imaamu Nawawi day wax ne boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne woor Ashura tey nekkul farata waaye sunna la. Kon doonoon na farata, waaye nag mujj na jógee ca farata gi gannaaw buñ farataale weeru koor mu doon sunna bu feddaliku.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di cay wax ne ku mu neex woor ko, ku mu neex bàyyi bi, maanaam kon du farata. Waaye nag mu wax ne woor ko nag dafay effacer bàkkaaru 2 at. Nee na xafwan bàkkaaru benn at bi passé. Arafa la waxoon ne woor ko dafay effacer bàkkaaru 2 at. Mu ne mais Ashura woor ko dafay effacer bàkkaaru at mi passé. Kon loolu ab ngëneel la. Moo tax Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhuma day wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daawul jublu tànn bis di ko woor di ko dàkk lu dul weeru koor wala gannaaw weeru koor lu dul bisu Ashura. Kon bis bi mu yittewoo woon la daan ko woor. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon, rawatina ci mujjanteelu dundam, di wuutee ak ahlul kitaab. Da daan def lépp loo xam ne moom daan na ko def, ahlul kitaab di ko def, day bëgg wuutee ak ñoom. Bal sax dañoo wax nañu wuutee leen ak yéeféer yi, wuutee leen ak majuus. Doon wax sax naan di ngeen topp yoonu ñu leen jiitu woon, comme ni sànni di toppee ci sànni, ni ngay sànnee say fett bal yi toppantey dem. Mu ne ba ñoom ahlul kitaab bu ñu duggoon ci paxu mbëtt sax ngeen dugg ci. Saxaaba yi ne ko xanaa du yahuud ak nasaraan ngay wax? Mu ne ñen laay wax ñu dul ñoom. Kon da doon tere ñuy dëppoo ak ñoom. Loolu moo tax dafa bëggoon di wutee ak ñoom. Bëgg gi mu bëggoon di wutee ak ñoom nag moo tax ci mujjanteelu dundam mu ne léegi de Ashura su ma fi déwén fekkee dinaa woor juróom-ñeenteel bi boole ko dixième bi. Yàlla dogal balaa déwén mu faatu. Kon mébétoon na ko. Loolu moo tax mu doon sunna nit ki woor neuvième boole ko dixième. Kon woor Ashura kese mën na nekk muy woor dixième bi kese, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la doon woor te ci la wax itam ay ngëneel. Waaye nag mébétoon na ne su ma fi déwén fekkee dinaa woor neuvième bi ngir wute ak yahuud yi. Waaye sax ci beneen xadis boo xam daf ne woor leen avant Ashura, woor après Ashura. Moo tax borom xam-xam dañ ci wax ñeenti wax ci woor gi. Sax na ne man ngaa woor Ashura kese, muy bisu fukkeel bi. Te bu ñu waxee bisu fukkeel bi fii mooy Sénégal yi li ñuy tuddee tam xarit ñoom mooy cere yooyu ñuy defar, te dinañ ci ñëw. Ca xëy ma mooy ci ëllëg sa, loolu mooy bisu fukkeel, loolu mooy Ashura. Sax na ne man nga koo woor moom kese bu la neexee. Ñaareel bi mooy nga woor ko boole ko neuvième bi, te mooy bis bi gars yi di defar seen cere yi, nga woor ko boole ko ak neuvième bi, ñaari yëpp nga woor ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mébétoon na loolu. Waaye ñetteel bi mooy nga woor dixième bi boole ko onzième bi, loolu te mën na nekk, ndax ba léegi boo ko defee di nga wuteeg juif yi ci ñoom nañ doon def. Ñeenteel bi nag mooy, te boobu mooy bi gën a mat comme ni ko Ibnul Qayyim di waxee, mooy nga woor neuvième bi, dixième bi, onzième bi. Boobu mooy bi gën a mat, ndax nee na yenn saa yi gisu weer bi mën naa am wutee wala yu mel noonu, ñi jàpp tey la 9, ñi jàpp tey 10. Léegi su ko defee yow boo boolee ñett yëpp yow yaay gën a matal. Kon loolu mooy li nga xam ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko ci bis yooyu. Bisu Ashura loolu la ci jàngale woor, kazaalika bis bi ko jiitu ak ba ca topp, su ko nit ki mënee woor mu woor ko. Loolu nag mooy li nga xam ne sax na ci sunna, maanaam loolu kese moo ci sax ci sunna. Kazaalika itam li ci sax ci ay xew-xew mooy li ñu nettali sànq, mooy ci la Yàlla labal Firawna musal ci Musa, ndax loolu bi ko juif yi waxee Yonent bi sax weddiwu leen. Kon day wane ne loolu lu am la, ndax bu dul woon dëgg mu weddi ko. Kon loolu moom sax na ci. Kazaalika am na beneen histoire bu ci nettali ne ci la gaalu yonent Yàlla Nuux gi teer, donte la wax jooju am na xadis bi ci ñëw, mais am na ay wax, mais donte la ñi koy wax am na fu ñu ko teg, ñu ne ci la gaalu yonent Yàlla Nuux gi teer. Waaye budul ñaar yi, yeneen yi ñu lay wax ne la ci la xew yëpp dara wéru ci. Léeg-léeg nga dégg ku ne la ci la Yàlla nangu tuubu Aadama, ci la Yunus muccoon ca biiru jën wa, ci la Yusufa génnoon ca teen ba, Ci la Ibrahima muccoon ca safara sa, ila axir, ak yeneen yu bari yu léeg-léeg li may wax gàmmokat yi di dajale di ko wax naan ci bis boobu la xew. Loolu moom dara wéru ci, parce que loola mbirum kumpa la lu paase, mënoo cee saxal lu la ci dalil jàngal. Te liñ ci am dalil mooy ci la Yàlla labaloon Firawna, musal ci Muusa. Beneen dalil bi nga xam ne am na ay wax mooy ci la gaalu Noox gi teer, donte la wax ji dëkkërul lool lool. Kon li ci sax ci ay xew-xew mooy ñaar yi ma wax, wala sax nga ne benn bi. Waaye itam li ci sax ci jaamu Yàlla buñ koy jagleel mooy woor. Loolu moo ci sunna. Budul loolu nag, amul beneen spécialité boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko ci bu bis bi jagoo budul woor boobu. Amul beneen jaamu Yàlla bu mu ko jagleel budul woor. Loolu moo tax bis bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee amul woon comme ni ko nit ñi di jàppee léeg-léeg ci benn façon ay xumbak yu mel noonu, maanaam ràññee ko boo xam ne da koy am ci luy fës nii ci biti, lulul woor. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la jàngale. Léegi kon buñ la waxee ne loolu kese moo ciy sunna, boobaa dañu ñëw nag ci suñu ñetteelu tomb, mooy kon yéen ñoo ci bidaa. Daanaka loolu rek dana la leer la lan moo ci bidaa, ndax buñ la waxee ne loolu moo ciy sunna, mooy kon lu dul loolu bidaa la ci. Maanaam bis boobu lu dul woor amul ci jaamu Yàlla guñ ko jagleel bu dul woor. Beneen jaamu Yàlla gu nit ñi jël jagleel ko bis boobu bidaa la, parce que beneen jaamu Yàlla mën nga koy def ci bis bu nekk, mën nga koo def ci bis boobu, waaye nag boo ko jëlee jagleel ko bis boobu, boobaa loolu day dugg ci bidaa. Waaye bidaa yooyu dafa am lu ci bëri fu mu sosoo, dafa am lu ko indi. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo, saxaaba yi dañoo continuer di jëfandikoo bis bi comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jëfandikoo. Umar ibn al-Xattaab bind na leetar Abdurahman ibn al-Xaaris ne ko bésub Ashura, fekk maanaam ci wey Ashura, mooy ñu ne suba la Ashura, ca ngoon ga mu bind leetar yónni leen ne leen suba Ashura la, dañ koy woor, maanaam wut leen ngeen jéem a xëdd pour woor. Moom mu xëy woor, saxaaba yi xëy woor, wala Abdurahman moomu xëy woor. Kazalika Aswad ibn Yazid day wax ne mosuma gis ku gën a mën a digle woor bisu Ashura ci Ali ibn Abi Talib ak Abu Musa al Ash'ari. Kon ñoom itam ba tey dañ doon ñaax nit ñi lool ci ñu woor bis boobu. Kon saxaaba yi ñoom ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci bis boobu, ñoom ci lañ continuer woon, mooy saa yu ñëwee ñu koy woor, di ci ñaaxante lool nag. Adunay dox ba am benn xew-xew bu am, muy xew-xew bu ñuy tuddee Karbala. Xëy na du ñu dugg ci histoire boobu. Karbala mooy dañoo rey Useynu, al Xuseynu ibn Ali radiyallahu anhuma. Xuseynu nekk doomu Ali ibn Abi Talib, nekk doom ci Fatima, Fatima nekk doom ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon mu nekk sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu rey ko ci rey goo xam ni itam dañ koo tooñ. Rey googu nag bi mu amee, dafa am ñoo xam ne ñoom dañuy woote woon ne ñoom ay partenaire u ahlul bayt lañ, mooy ñuy tuddee chian. Ñoom ñu ne comme bis bi ci lañ rey Xuseynu, bis bi bisu naqar la, bis bi bisu naqar la. Léegi biñ ko defee bisu naqar, ñoom di ko dëjal, mooy maanaam comme bisu naqar la, saa bu bis bi ñëwee ñoom dañuy dëj, saa bu bis bi ñëwee ñoom dañuy dëj. Loolu nag dafa wuute njàngaleem lislaam, maanaam dëjal ku faatu loo xam ne dañ koy nekk saa bu bis bu dellu see ñu def ko, loolu moom saxul ci lislaam. Bal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere sax yenn yi nit ñi def ci ku faatu. Beneen bi mooy ñoom ñi wax ne dañuy dëjal Ousseynou, léeg-léeg mënees na la ay question: waaw, lan moo tax ngeen tànn Ousseynou kese te da ngeen a wax ne ahlul bayti ngeen wax?
Mooy waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ali mooy waajuru Ousseynou te moo gën Ousseynou. Pourtant moom itam dañ koo rey 17 ci weeru koor lañ ko rey. Lu tax bisam jàpp ñu ko dëj? Keroog bi ñuy rey Ousseynou, am na ci njabootu Alxasan ak ci njabootu Ousseynou ñoo xam ne ci ahlul bayt lañ bokk, ñoom itam reyaale nañ leen. Te ñooñu sax duñ leen tudd, ndax léeg-léeg ñooñu am na ci ñoo xam ne Aboubacar ibn Ali la tudd, maanaam koo xam ne Ali mooy waajuram, mook Ousseynou ñoo bokk baay, Ali tuddee ko Aboubacar. Keroog boobu rey nañ koo xam ne Omar ibn Ali la tudd, mooy Omar lañ ko tuddee, Omar ibn al-Khattab, te mook Ousseynou ñoo bokk baay. Loolu ñaari chiites yi duñ koy faral di wax. Lu tax? Parce que buñ ko waxee nit ñi dañuy xam ne kon ñoom la ñuy tuumaal Aboubacar ak Omar ak la ñuy woote ne dafa amoon noonoo gu dox diggante ahlul bayt ak sahaaba yi, loolu amul, loolu ay wax la. Waaye li ci xew daal mooy ala kulli haal ñoom jël nañ ko def ko dëj, def ko dëj. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon wax ne koo xam ne soo faatulee musiba dal la, da ngay nekk di dóor sa bopp ak di xotti sa yére, bokkoo ci ñun. Laysa minna man darabal xuduuda wa shaqal juyuba, bokkul ci ñun koo xam ne bu faatulee dafay xar ay yéreem ak di dóor boppam. Te ñoom da ngay gis ñoom ñooñu bu bis boobu jotee, booy seetaan tey ci télé yi lu mel ni Iran wala Irak ak dëkk yu nga xam ne ñoom am nañ fa doole, da ngay gis ñuy def di jël ay ñenn ñi ay paaka di ko càtt ci seen jëy ak ci seen ginnaaw yi, ñeneen jël ay chaîne di ko dóor, yeneen jël yu am ñaw di ko jam seen bopp. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Loolal ñu koy def ñu ne ndax lan? Parce que dañuy naqarlu rey gi ñu rey Ousseynou ci bis boobu. Loolu nag dafa wuteeg diina, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ana bari'un min as-saaliqa wal xaaliqa wa shaaqa. Nee na man dëñ naa ba set wecc ci ñiy yuuxu néew, dëñ naa ba set wecc ci ñi nga xam ne bu ñu amee ab musiba dañuy wat seen kawar yi. Loolu jigéenu cedd yi ñoo ko daan def, bu ñu amaan ab musiba ñu faatule, jigéen ñi dañuy watu ngir wane ne am nañ lu leen métti. Mu ne dëñ naa itam ci koy xar ay yéreem di xotti ay yéreem. Kon loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dëñ ci kooku. Waaye ñoom ñoo jël jëf jooju noonu, muy jëf ju bon jooju, di ko def ci bis biñ ne ci lañ rey Ali yi, mooy def ko dëj. Léegi nag mu am ñeneen ñu ñuy tuddee nawaasib, mooy ñoo xam ne ñoom dañ ne dañoo contre waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala dañoo contre Ali ak njabootam. Te ñi ci gën a fës mooy xawaari yi, ñoom ñoo ci gën a fës. Ñoom ñu ne comme ñii def nañ ko bis bi dëj, ñun contraire ba la ñuy def. Ñu ne comme nit ñi def nañ bis bi dëj, ñoom contraire bi la ñuy def, mooy dañ koy def feet. Ñooñu nag xëy na yóbbuwaale nañ ñeneen i nit, ñoom ci lañ def bis bi muy feet. Yemuñ ci def ko feet, mais dañ koo créer ay hadis di wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ci yaatal sag njaboot jox ko ay ngëneel. Ñenn ñi di wax jàngal ko junne ak jàng ci junne xul walaaw ahad ci bis boobu, ak raay bopp jirim, siyaari ji borom xam-xam ak yu mel noonu. Mu am itam ay julli yuñ ko jagleel ak ay ñaan, nga xam ne am na ñoo xam ne bu ñu xëyee dañuy def julli goo xam ne léeg-léeg nit ñi ñooy dajee, imaam jiite, léeg-léeg ñu def ko ci kër yi, léeg-léeg ñu def ko sax ca mbooloo ma penc ma ak yu mel noonu, imaam jiite, bu paree mu am ñaan gu ñuy ñaan, mooy ñaan googu xam ne ci lañuy wax xasbunallahu wa ni'mal wakil. Naan ñu bari ci ñun miin nañ ko. Yooyu ay mbir la yu ñu créé ci bis boobu, te cosaanu créé gi mooy comme chiites yi dañoo def mbir mi dëj, ñun nañ ko def feet. Loolu nag mooy jël njuumte fajee ko njuumte. Maanaam loolu mooy jël njuumte fajee ko njuumte, te njuumte kenn du ko fajee njuumte. Moo tax sax Isa ibn Taymiya rahimahullah day wax ne Ashura nee na ñaari bidaa moo ci am, mooy bidaa ñi ko jël def ko dëj muy chiites yi, ak bidaa ñi ko jël def ko feet muy nawaasib yi. Ndax comme niñ ko waxee woon, l'islam santaanewul ku faatu ñu koy dëjal rek at mu jot ñu koy fàttaliku. Waaye itam nag faatu Ousseynou sax nag Wax dëgg Yàlla du lu ñuy kontaan itam nag di ko jàppee ay feet. Kon bu mu ci ñaar yooyu erreur la, bu mu ci ñaar yooyu njuumte la. Xëy na nag yooyu nag ñaaree ñoom ñoo sos yeneen bidaa yi, ndax xëy na yooyu lenn la ci. Waaye da ngay gis ne bidaa bu tàmbalee, comme ni ko Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah di waxee ne bidaa bu tàmbalee dafay toll ni chebre. Nee na ñu dem tuuti muy dem ba toll ni ay franchise, mooy toll ni ay kilomètres kilomètres. Al-Barbahari rahimahullah day wax ne mooy ci ndikul bidaa yu tuuti yi, yu ndaw yi. Mu ne buy door a tàmbali day niroog dëgg. Mu ne waaye boo ko toppee daf lay wàcce yoon wi, wuute ak siraatal mustaqim, génn la diine. Bidaa noonu lay def, mooy buy door a tàmbali mun na tuuti, mais nu mu gën a yàggee ñu cee gën a yokk. Loolu moo tax boo ñëwee ci sunu dëkk yi da ngay gis bidaa yi day yokk di yokk rek. Da nga fekk ñu ne la bésu Ashuraat fent ci ay julli, jàng ci xul walaaw ahad, waaye da nga fekk itam ñu ciy dolli yeneen. Léeg-léeg sax mu am ci mbir yoo xam ne donga daar yi ñoo koy def, mooy di bind ay aaya di ko jaay nit ñi, ñu ne ku ko lekk yow di nga fekkee déwén. Nga xam ne këyit gi yow da nga koy jël noonu lekkaale ko cere ji. Léeg-léeg ñu am lu ñu bind yoo xam ne ay xaatim la, ne la lii ku ko xool di nga fekkee déwén. Parce que mbirum bidaa la, amul fenn fu mu tënku. Ku nekk boo ñëwee loo gis rek sa xel rafetlu ko, mën ngaa ñëw indi. Moo tax da ngay gis yu baree baree bari, ñenn ñi bu ñu lekkee seen cere yi dëpp seen ndab yi, ñee taal ab taal di ko jéggi, ñeneen ñi def leneen. Waaw, boo demee ci chiens yi ñoom itam ñuy def yeneen i mbir yu baree bari, ñoom itam ci bidaa ba nga xam ne def nañ ko ci bis boobu, ñoom itam am na yeneen yu bari yuñ ci yokk. Loolu lépp day wane rek bonuk bidaa. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan bépp bidaa ak réer la. Te comme niñ ko waxee, mooy bidaa mooy bañ cay sóobu rek, waaye gis nga boo ci sóoboo amatul frontière, da ngay dem rek. Maanaam géej ko amul tefes la. Day mel ni rek oto bu wàcc yoon wi. Gis nga bu wàccee yoon wi, xëy na bu fekkee daa wàcc yoon wi tuuti rek taxaw, donte la wàcc na yoon wi, waaye sax mën naa bañ a fës lool, mën naa bañ a dem soreeg yoon wi lool lool. Xëy na sax bu yoon wi gënee yaatu, man nit ñi mën nañoo dem ba jàpp ne lii ci yoon wi la bokkoon. Mu léeg-léeg am na bidaa yoo xam ne nit ñi dañoo dem ba jàpp ne lii ci diini ji la bokk. Waaye bu fekkee ne oto bi daa wàcc yoon wi continuer dem, day dem rek, jëmatul fenn, parce que yoon ngay topp jëm ci xëdëf bi, mooy fi ñu jëm. Waaye boo wàccee yoon wi jëmatoo fenn, te nag nooy gën a daw di ko gën a sori. Loolu mooy bidaa. Moo tax borom bidaa nu mu gën a xóotu ci bidaa yi di gën a sori sunna. Beneen bi mooy li Ibn Abbas doon wax ne nit jamono wala am at du ñëw nit ñi di sos ay bidaa, mu ne fileeg ñu ngi sos bidaa ñu ngi roy sunna ya, dañuy dem ba bidaa yi ñooy dund, sunna ya dee. Lépp lu lislaam jàngale, nit ñi bu ñuy sos bidaa, bidaa yi day ñëw di ko rey ndànk-ndànk. Parce que li tax mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale diine ba mu leer mu mat, mooy daf ñu fi bàyyilul ab vide, maanaam bàyyilu ñu fi vide, dafa jàng yëf yi, dafa jàngale yëf yi ba mu mat. Al yawma akmaltu lakum diinakum, dafa mat. Léegi nag lu mat soo ci bëggee dugal leneen faw nga am loo rocc. Loolu moo tax saa bu bidaa ñëwee rek dañuy rocc sunna dugal bidaa. Bu yàggee rek day dem ba mujj gi bidaa yi kese ñoom ñooy dund. Loolu nag bu ko defee day nekk musiba mu màgg màgg mu rëy, moo xam ne nit ñi dañuy dem ba jàpp ne sunna mooy bidaa, bidaa mooy sunna. Ba tax yow miy wax sunna, yow la ñuy jàppee lu bees nga indi. Ndax léeg-léeg nit ñi loolu la ñuy wax, waaw, diine ju bees nga fi indi. Te yow mi ñuy wax diine ju bees nga fi indi, li ngay wax kat moo nekk ci téere yi, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def, moom la ay saabaam doon dund. Ñoom la ñu tuddee ñoom diine ju fi yàgg, am na ci loo xam ne matagul 100 at. Léeg-léeg am na ci loo xam ne matul 200 at, mais moom la ñu taamu miin ko, jàpp ne loolu mooy diine. Loolu bidaa moo koy def.
Loolu moo tax al imam Shatibi rahimahullah ci téere bu am solo boobu di al i'tisam dafay wax ca muqaddima ba, ndeysaan, lu mu doon dund ci jamonoom, di wane nit ñi ak fi bidaay yegg. Moom ci jamonoom lay wax. Mu ne su ma waxee ne ñu julli ba pare dajaloo di ñaan, kenn ñaan ñu naan amin, su ma leen loolu bidaa la, ñu ne ma yow da ngaa contre ñaan, yow ñaan nga bañ. Te mën nañoo julli ba pare ku nekk ñaan sa soxla, waaye nag imaam di ñaan ñëpp naan amin, loolu mazhabu Malik bi ñu bokk da koy bañ, te bidaa la aussi. Nee na su ma ko waxee ñu ne ma da ngaa contre ñaan. Mu ne su ma fataawaa ci mazhab bi ma bokk muy mazhabu Malik la gën a dëgër ca mazhab ba, nee na ma ñu ne ma yow da ngaa wuteeg mazhab bi, te nee na moo ne li may wax de moo gën a dëgër ci mazhab bi. Mu ne su ma waxee ne leen ñu jàpp ne saa bu ñuy xutba, bu xutba bay jeex dañoo war a tudd ñeenti saxaaba yi, ñeenti xulafaaw yi, ñeenti xalifa yi, muy Abubakar, Omar, Usman, Ali. Su ma jàppee loolu, nee na ma su ma waxee leen loolu nga jàpp ne ci xutba bi la bokk, da nga ko war a def toujours, mooy leen loolu bidaa la, ñu ne ma yow da ngaa bañ ñooñu. Nee na bu ma waxee ngëneelu yenn saxaaba yi, ñu ne ma yow nu mu tuddati, nawaasib nga. Non, def na nee na su ma waxee ngëneelu ñenn ñu ne ma yow naasib nga, naasibi nga. Su ma waxee ngëneelu ahlul bayt, ñu ne ma yow ab chian nga. Maanaam muy wax nit ñi ci seen bidaay yuñ teg, yow saa booy def ñoom lu wuteeg seen bidaay rek ñu am tuuma yuñ lay sànni. Mu ne sama mbir daal niroo naag mbiru imaam ju siw, muy imaam ju leen wax Abdurahman, def naa Ibnu Bat su ma juumul la wax. Mu ne moom de sama mbir niroo naag moom, moom itam lu mel noonu la doon dund. Waaye ba muy daaneel mu ne nit ñi soo leen toppee ci li leen neex ak liñ bëgg, mënuñ laa jëriñ dara ci Yàlla te Yàlla dina la mere. Kon nag dama leen di bàyyi xool lu neex Yàlla ma def, loolu moo may amal njëriñ. Loolu wax ju am solo la boo xam ne ku nekk ci ñun noonu la war a taxawee. Kon loola mooy lu bëree bëri ci ay mbir yoo xam ne sos nañ ko ci Ashura wala ci Tamxarit, fekk mu nekk loo xam ne kon lépp ay bidaa la yu ñu sos, yoo xam ne nag amul fu mu yem, mooy chaque année day gën di yokk, ndax bidaa ci boppam moom moo bindoo noonu, mooy bu tàmbalee rek amatul frontière, day dem rek. Kon foofu la ñuy daaneelee di wax ne kon lii di Ashura mooy fukkeeli fan ci weeru Tamxarit. Li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mooy woor ko, woor ko moom kese bu la neexee. La gën mooy nga boole ko neuvième jour. La gën itam soo ko mënee mooy nga boole neuvième jour ak 10e jour ak 11e jour. Loolu mooy li nga xam ne sax na ci, loolu kese moo ci sax ci sunna, loolu kese la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Waaye mbooleem lu dul loolu luñ lay wax ci bis boobu di la ko wax, xamal ne loola saxut ci Yonent bi alayhi salaatu wasallam jàngale woo ko. Te bidaa itam dafay def ci nit ñi, day dem ba jural leen donful yaqin, maanaam kóolute gi ñu waroon a am ci seen diine, bidaa day dem ba rey loolu. Ndax nit ñi dañuy créer seeni bidaa jox ko ay ngëneel, léeg-léeg sax ñu dëgër fit ne ku ko def nangam ak nangam. Imaginel ku lay wax ne la lii ku ko lekk doo dee ci at bi, ah ay nit lekk ko faatu ci at mi, léegi li ñuy wax, wala lii ku ko xool doo nangam, ay nit xool ko far loola dal leen. Kon daf leen di jural faiblesse ci seen diine. Loolu ci bonuk bidaa la bokk. Kon lépp loo xam ne bokkul ak woor bis boobu, loolu bidaa la. Beneen bi mooy bidaa yooyu ci diggante ñaari mbir la sosoo, mooy diggante ëppal ak yéesal. Ñi ëppal ci nit ba mu faatu ñu ne dañ koy defal dëj at mu nekk, bay tur seen deret ñoom ak di def yeneen. Am ñoo xam ne dañ caa yéesal ba ne ñoom dañ koy def feet. Léegi nag borom xam-xam daa waxoon ne Fa diinullahi baynal xaali wal jaafi, mooy diine Yàlla moom mu ngi ci diggante bi, mu ngi ci diggante ëppal ak yéesal. Loolu mooy diine. Waaw, ndax seytaane day wax ne, borom xam-xam day wax ne lépp lu Yàlla digle rek seytaane da ci am ñaari nasxa, mooy bu ëppal ak bu yées. Léeg-léeg mu xam ne kii ku sawar la, mu fexe puus ko ëppal loo ko, wala mu xam ne kii ku tayal la, mu fexe xëcc ko pour yéesal, mu bokk mu def lu yées. Léegi nag lay jub nag ñaare mooy la nekk ca digg ba. La nekk ca digg ba nag mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, te loolu la ñu waxoon ne ñu képp ku gudd fan ci yéen di ngeen gis wuutee gu bari ci sama xeet, waaye maa ngi leen di dénk sama sunna ak sunna xulafaa raashidoon ya, ngeen màtt ko ak seeni dëgëj, te maa ngi leen di moytandikuloo mbir ya ñu sos, ndax lépp lu ñu sos bidaa la, te bépp bidaa ak réer la, te bépp réer safara la jëmee borom. Kon gis nga loolu la ñu waxoon. Kon toujours lay jub mooy la nekk ci digg bi. Kon foofu la ñuy taxawandi. Lépp loo xam ne jub na ci wax ji, borom bi tabaraka wa taala moo ñu ko tawfiqal. Lépp lu ci dëng yi dem ñu xam ne maa ngi xam-xam la ak martik doomu aadama ak seytaan ak bakkan. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jégal ñu njuumte yi. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.